Da nga bëgg am carte bancaire, mais je pense que yoon la nga xam lan mooy différence, maanaam uute yi nga xamante ni moo am ci carte bancaire yi nga xamante ni moo am. Am lu ñuy wax carte crédit, am na lu ñuy wax carte de débit, mais am na beneen boo xamante ni moom aussi la ñuy wax carte prépayée, nga xamante ni c'est accessible à tout le monde, maanaam ñëpp mën nañ ci jot. Alors pour nga xam différence boobu noonu, nañ dem ci vidéo bi. Mais avant ñuy dem sax, avant ngay continuer, abonné wul ci chaîne bi, comme ça prochainement nga mën a jot yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy proposer ci podcast Wolof Tech bi. Alors carte bancaire nekk na loo xamante ni jafe woon na am torop, ba léegi sax xaw na jafe pour ñenn ñi, parce que pour nga am carte bancaire, foog nga am déjà compte ci benn banque. Te pour nga ubbi compte ci benn banque, da ngay yóbbu ay dossier, yóbbu ay éléments yu bari, maanaam say facture, maanaam yóbbu say, des fois sax ñu laaj la contrat, des fois sax ñu laaj la contrat de travail, des fois aussi sax ñu laaj la ay papiers yoo xamante ni moom nga war a yóbbu pour nga mën a am compte bancaire. Alors soo amee compte bancaire ba pare, waa banque bi dañ lay proposer jox la benn carte boo xamante ni di nga ko mën a utiliser pour mën a retirer xaalis ci GAB yi, pour mën a def ay achats en ligne ak yeneen ak yeneen. Alors loolu nga xamante ni nag moom moo tudd carte bancaire yooyu noonu nga xamante ni banque bi moom la koy jox, dafa am ñaar yoo xamante ni dañoo wuute. Am na lu ñuy wax carte de débit, am na lu ñuy wax aussi carte de crédit. Alors carte de débit nag moom da lay permettre yow li nga xamante ni moom nga am ci sa compte moom ngay mën a retirer. Su fekkee ci sa compte bancaire 50 000 nga fa am, munoo retirer wala nga jaay lu ëpp 50 000. 50 000 ci nga mën a yem. Alors su fekkee ne nag carte de crédit la, boobu mën na la permettre tey même bu fekkee am nga 50 000 ci sa compte, mun nga jaay lu ëpp 50 000, c'est-à-dire banque bi mën na la lebal tuuti. Mais lebal nag dafa am fu mu yem. Donc seen lebal yooyu nag ñuy def avec carte crédit dafa am plafond en fonction banque bi nga xam ne ni ci nga nekk. Alors beneen bi nga xamante ni nag moom moo bees, moo pas bees sax mais yàgg na fi, mooy carte prépayée. Alors carte prépayée yooyu nag dafa nekk ay carte yoo xamante ni yow da nga koy jël nga dugal ci xaalis bi nga xamante ni moom nga bëgg a dépenser, c'est-à-dire yow yaa ciy dugal xaalis. Boo ci dugalee xaalis ba pare, door a dem mën ko dépenser. Donc carte yooyu amul limite pratiquement, parce que li nga ci dugal rek moom ngay dépenser. Tey su fekkee dama am ci sama compte bancaire 100 000 francs, mun naa jël 80 000 yi mu dugal ko ci sama carte prépayée ba pare dem def ci ay dépenses. Mun naa dem retirer ci. Am na ci carte prépayée yoo xam ne mën nga ci dem retirer ci GAB yi. Am na yoo xamante ni mën nga dem pour mën a jënd des choses en ligne, maanaam nga jënd ay produits ci ay site internet ak yu demee noonu. Donc carte prépayée yooyu nag, boo xoolee tey jii nii, ñi ko xamante ni ñu ngi koy proposer tey moo nekk ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax mobile money. Fii ci Sénégal ñu ci bëri dañ koy proposer. Lu ci mel ni Wave mu ngi proposer carte prépayée, lu ci mel ni Yas mu ngi koy proposer, ku ci mel ni aussi Orange mu ngi proposer carte prépayée. Mais carte prépayée yooyu na nga xam ne ñoom lañu proposer, am na ci yoo xamante ni ay carte prépayée virtuelle la, maanaam ay carte prépayée yoo xamante ni dafa nekk ci biir application bi, maanaam application mobile money bi. Am na ci carte prépayée yoo xamante ni bu ci mel ni bu Jamo, da nga koy gis ni en plastique lay doon, c'est-à-dire dañ la koy livrer ci sa kër. Alors ci beneen vidéo bi nga xamante ni dinañ ci ñëwaat incha Allah, dinañ expliquer carte yi nga xamante ni tey ñoo nekk bi Sénégal. Donc am na carte prépayée yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy gis bi Sénégal temps yi. Ñu wax benn bu ci nekk lan mooy différence ak moromam ki, ak yow boo waree choisir benn carte payée, ci lan nga war a basé wu pour choisir sa carte. Alors donc kon maa leen jox rendez-vous ci beneen vidéo incha Allah, et bu leen fàtte abonné wu aussi ci chaîne bi pour que ngeen mën a découvrir yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci podcast Wolof Tech bi. Allez, merci.